Macky Sall, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, doon daje tey jile ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram Sénégal. Xamal na leen ni yitte woon secteur boobu di wér-gu-yaram. Xam na it bir na ko ne jafe-jafe nga ca bu falo dina yóbbu budget bi 15%, jëlee 9% ci xayma 90 ci ay milliards. Macky Sall dañu koy déglu ak Fatmata Ba ak Adama Gueye.
Katu cosaan yi ñu ngi fi ak pharmacien yi nga xam ne ñoom ñooy defar garab yi, ñoo koy jaay. Ñoom itam ñu ngi fi. Ñi yor médecine privée ñu ngi fi, moo xam clinique la wala ay laboratoire analyse, radiographie, ak ñi yor matérielu santé publique. Ñooñu ñëpp yaakaar naa ne bu ñu toogee ak ñun, nga gis tey jotaay bi fi nekk, sénégalais yu am expérience ci àdduna, am xam-xam, macha Allah. Domaine boo jël, rawatina domaine wér-gu-yaram, ñu mën a tabaxaat système bi, ndax xam nañu ne tey ku feebar dem l'hôpital tam, boo moytul doo faju. C'est ça la réalité, ndax système bi ni muy doxee dafa bëri ay gàllankoor. Kon loolu la ñu bëgg a xoolaat, tabaxaat système bu bees, def ci moyens yi ñu ci war a def, yokk moyen wu santé, waaye yokk tam contrôle bi si ni ñuy utiliser moyens yi.